Mbokk yi, ñu ngi fii ci arène nationale ba léegi. Danañu am grand combat bi dox ci diggante xale bi nga xamante ne mooy Appliqué ak Cheikh Bary. Waaye ñu nekk ci cinquième combat de la soirée. Don Siteu.
Cinquième combat de la soirée. Jëlal Fils de BM mi ngi noonu. Nee na du maye dara.
Écurie Daara Ji mooy jàkkaarloog Fils de BM.
Fils de BM nee na du maye dara. Waaye da ngaa xamul ki ngay jàkkaarloo Da ngaa xamul ki ngay jàkkaarloo.
Écurie Bada Dione. Ndeysaan, Fils de BM moom moo yor ngemb lu bleu li. Don Siteu moom lañu jàkkaarloog, mbokk yi.
Bëre kat la, xeex kat la Don Siteu. Moom mooy cinquième combat de la soirée tey la samedi. Tey la samedi 5 août 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Regroupement des managers avec Bourkhane Wade à la tête ñu organisé. Su ma nee les managers nag, sama xel dem ci Doon Fall, sama xel dem ci Abdoulaye Ndiaye, Matar Ndiaye, Pape Amady Mbaye.
Ndeysaan. Mbokk yi, ndeysaan,
Sama xel dem ci
ñu ngi ci cinquième combat de la soirée
waaw waaw.
ci diggante xale bi nga xamante ne mooy Don Siteu,
Ernest Mbargane.
écurie Daara Ji, Fils de BM, écurie Bada Dione.
Noonu combat bi dem na.
Mbokk yi, arbitre bi sifflé na.
Waaw waaw.
Leen fàttali ne ndeysaan Fils de BM moom moo yor ngemb lu bleu li.
Ñoom ñoo organisé tey, les managers ñoo organisé.
Don Siteu lam jàkkaarlool. Mbokk yi, leen fàttali yéen a nga en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Ma fekkoo keeg sama caméraman bi Souleymane Talibé Baye Niass.
Ñu ngi Leewtoo. Don Siteu face à Fils de BM.
Don Siteu face à Fils de BM, écurie Bada Dione.
Ñu ngi Leewtoo. Waaw waaw.
Ndeysaan,
Mi ngi wax ak
Don Siteu, écurie Daara Ji, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo, mbokk yi.
Sadou Bara Dione moo toogal ci Fils de BM.
Ñoom ñaar ñi ngi la. Attention, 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 Fils de BM, Fils de BM door na léegi door bu dal. Attention Fils de BM, attention KO. Laay la Fils de BM, Fils de BM, Don Siteu, Fils de BM, Don Siteu.
Siteu face à, attention.
Mais Fils de BM mi ngi door door am. Attention, attention Don Siteu, cong boobu ngay cong, bàyyi ci xel ndax cong bi sori na, man lan laa door uppercut nga wàcc.
Don Siteu face à
Ñoom ñaar jàppante nañu, mbokk, jàppante nañu. Ton Siteu, Ton Siteu, Fils de BM. Ay waay, Ton Siteu li mu yaakaaroon ci xale bi amul de. La ilaha illallah, Fils de BM, Fils de BM, Ton Siteu.
Don Siteu.
Ndeysaan, cey journée des ménagères, ménagères ya am doole. Seen journée bi neex na, am na solo, macha Allah. Fils de BM, Fils de BM, Fils de BM, Ton Siteu, mbokk yi, ñoom ñaar. Attention, xale bi sukk na léegi. Ton Siteu dugal na léegi. Ton Siteu, Fils de BM. Waaye xale yi seen combat bi neex na, Souleymane.
Dafa metti, dafa metti, combat xale la.
Xale yi bëre nanu, xeex nanu.
Ñu ngi bëre, ñu ngi xeex.
Combat bu neex la nu bëre. Ndeysaan, Fils de BM, Ton Siteu. Ton Siteu mi ngi noonu di rokos. Ton Siteu ngi noonu di rokos. Ton Siteu ngi noonu di rokos. Ndeysaan, Ton Siteu, Fils de BM. Ndeysaan, Ton Siteu, Fils de BM. Ndeysaan, Ton Siteu, Fils de BM. Attention, attention, ayo o kaw, lu xew, lu xew ba arbitre yi atte?
Lan moo tax ñu àtte?
Lan moo tax mu atte combat bi?
J'ai pas compris lan moo tax ñu àtte.
Oh,
J'ai pas compris lu waral ñu àtte.
Ardo dafa am.
Ah ouais, dafa blessé.
dafa blessé.
Dafa blessé. Dafa blessé.
Oh, mais xale bi doy na waar.
Xale yëpp a ngi ardo ndeysaan.
La ilaha illallah.
Xale yi bëri nañ lu rëy.
Ñoom ñaar dem ardo nag.
Waaye waaye subaanama Fils de BM.
Ñoom ñaar yëpp dem ardo.
Waaye ñaari xale yi Xale yi bëre nanu, xeex nanu. Combat bi daal wecc na grand combat bi.
Métti na grand combat bi.
Wecc na grand combat bi. Combat bu neex la nu bëre xale yi.
Waaw.
Xeex nanu, bëre nanu.
Xeex nañu, bëri nañu.
Wallaay ndeysaan.
Des fois ba bañ ñu xeexee mais dañu bañ ñu gaañante.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, des fois bëri bëri da koy jar. Parce que ñun ñaar ñoo tóol di tuurante métti.
Waay, lii neex na.
Waay, lañ leen di fay du ko jar.
Bilaay, nañ leen di fay.
Billaay, dañ koy fay.
Xale yi nañ leen di fay lu ko jar.
Billaay.
Dañuy jox lamb bi.
Ah xam.
Wallaay ndeysaan. Oh. Ay la Fils de BM daan na ko. Xale bi mënatu la bëre.
Seen naa mbëkk tamit.
Te mbëkk disqualifié la.
Mbëkk bi seetlu naa ko ci biir combat bi.
Waaw, mbëkk bu amee.
Dafa mbëkkee ci biir action bi.
Kon Kon ndeysaan.
Bi arbitre bi daw di atte. Arbitre daw di atte, dafa mbëkk.
Kon liñ doon xalaat ci làmb ji, li ñu atte mbëkk dafa am, ñu atte leen.
Wax la, wax la.
Mais Deux combats, deux victoires.
Deux combats la am, deux victoires. Deux combats la am, deux victoires.
Mais dama gis ci côté xeex bi, da nga ko dominé ci xeex. Xeex nga ak moom inde yu metti.
Billaahi wallaahi taala, bu nu jeexoon bëre bi moo ko daanee loxo dem gisam, barke alxuraan.
Ah.
Maa ko dàq bëre, xanaa seetaanoo fii suuru combat Forza Franc jël fi daan.
Ah kay.
Barke Seydina Muhammad, lam ji gisaguma fi sama morom moo xamante ni mën na maa Billaahi wallaahi taala.
Wax lii waay booy. Foo dëkk yow, Réfane wala Ndereb wala fan?
Ndereb laa dëkk, Ndereb.
Ah, Ndereb nga dëkk.
Waaw, BM mooy sama turandoo.
Ndundur nga dëkk wala fan?
Ndogo.
Ndogo.
Waaw, koñu Sandrep, maag Sandrep ak Kewel 2 ñoo bokk koñ. Mais maa ngi sant Yàlla nag.
Waaw.
Di sant sama yaay bu baax, sant sama papa. Di sant waa Bawol gépp, di sant sama, gis nga li ma fenn tey. Barke Seydina Muhammad, bolok bi ma joxoon ba ma jógee signature bala jeex. Billahi wallahi. Barke alxuraanu karim. Bii mooy sama deuxième combat, deux victoires, mais maa ngi sant Axma Ngom, barke Seydina Muhammad, foo ma fayam. Billahi wallahi taala, këram la ma woo, may ma xaalis bu bëri, billahi wallahi taala, jëndal ma bolok bu biyee, barke Seexul Xadim. Moom laa doon bëreel combat bi, Axma Ngom, billahi wallahi. Di sant Omar Sarr, sama papa Baye Ousmane, sama tante Bintu, xaw ma seen fay, Pape Ngom. Di sant May su ndaw, May su ndaw maa ngi koy sant bu baax a maam, billahi wallahi taala, jëndu ma lekk, barke maam Seera Fall. Xale bu ndaw laa may jëndu ma lekk. Di sant Khady Diouf, di sant waa Pompier, Bamba Sarr, Bamba Sarr day son ci man, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Ili Sukoy nag, Elimane Sarr, sunu coach, su mook village. Day entraînement loo di la jàngal bëre, di la jàngal xeex, barke Seexul Xadim, mais bëri lépp moom la. Mais victoire bi ñaaxarañ loo laa ko may, Axma Ngom.
Ñaa xarañ mel.
Axma Ngom, waaw, ñaaxarañ.
Benn photo, benn photo, arrière, benn photo.